صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن مع الحبس والسفر.
Seen màggal dafay neex ak Saloum Café Touba askan wi. Diiru safar gi lu ngeen yittewoo ci café jàppandina ci Saloum Café Touba askan wi. Café gu neex ta set fii la fekk baax. Ak Saloum Café Touba askan wi moo leen di gunge ci màggalu Touba gi. Ana ñiy def ay safar, yéen ñiy teeru màggal gi, ana muriti Serigne Touba Xaadim Rasul yi, murit café ak Saloum Café Touba askan wi moo leen gën a jege ci màggalu Seexul Xaadim gi. Kon gaawtu leen ngeen jokkoo ak ñoom, def seeni commande fa ngeen nekk ñu indil leen ko. Lépp nag ci jàppandaluk liggéey bi ak Saloum Café Touba askan wi. Ay ndaw yu man seen liggéey, man lool seen def-def, set sell, mën a maslaa ak doomu aadama. Kon nag ci wàccaayu màggal Touba gi, Saloum Café Touba askan wi moo leen ci gunge. Kon nag def leen seen commande, ñu livrer leen ko gratuite. Saloum Café Touba askan wi, soo bëggee café bu am jar am nañ ko, soo bëggee café bu naturel amul jar am nañ ko. Kon nag jokkoo leen ak ñoom. Saloum Café Touba askan wi, Parcelles Assainies, marché unité 17, téléphone 78 155 27 37, Dakar 77 373 79 07. 18 safar, grande magal de Touba. Saloum Café Touba askan wi mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Maa ngi nuyu bokk yépp, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di tàmbulee siyaar yooyu ak ndokkeel yooyu ci kilifa yi dëkk bi, ñi nga xam ni ñoo fi nekk ak seen doom ji di Sëriñ Malick ak bokk yi yépp. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara. Daanaka xawoon na maa mën a bañ a jël kàddu, ndax sëñ Ibrahim lim fi jot a junju ci tàmbali ak lim mottalee ci sëñ Malick, daanaka loolu mooy yëf yi daanaka. Kon daanaka lu ciy dollikuwaat ak mottil rekk lay doon. Yàlla na ko sama borom fay aw yiw. Xam naa it sëñ Malick ni mu waxe woon ak man, xam naa day doon waxtaan woo xam ne day xeetoog mbubbum Baay Faal, maanaam ñaari pàcc yoo xam ne xëy na morsa bu weex ak bu ñuul lay doon wala xong wala yooye, waaye kon ñu xam ni lum tànn la. Li may tàmbulee nag, benn bi mooy ci safar bi ci des, mu ni woon nañ fi junju aslëf ci azaka. Moo tax yaar yooyu incha allah danañ ci gàttal. Li sëñ Ibrahima ubbee nag ci safar yi ñuy def, démb rek wax naa ko fii barab, dama li sëñ Ibrahima wax rek laa wax. Maanaam sëñ Saalihu radiyallahu anhu miin nañ ko bu musaan di wootee màggal wala gàmmu, am na bayit wum daan jàng woo xam ni ku amuk dégg da nga xam ne am na lum la bëgg a junj ci weeru safar. Da daan jàng bu waxee màggal ba àgg ci gàmmu, da daan jàng bayitu daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi. Foofu day wane ni sëñ Tuubaa nee na weeru gàmmu weesu naa ak moom, bàyyi ban ni tey la gàmmu ma jóg doog a dundal gàmmu. Weer wi lépp dama koy taxawee ngir lan? Ngir day ndab loo xam ni teraanga june mi ngi ci. Kon bisu gàmmu ba ca séenu bu mujj lépp Daa fees dell ak i teraanga. Sëñ Saliou nag bu musaan wax loolu ba noppi, day mel ni du la wax ni la kon safarit yow it day mel ni war ngaa am taxawaay bi mel noonu ci safar. Moom du la ko wax, waaye moom nag da koy def. Li may wax dong yi xam nañ ko. Bu nee safar teru na, bu xëyee suba cin yi soppiku na ba gannaaw safar. Am na at moo xam ne sax dafa yónnee ci daara yi wane ni ren sax dama bëgg safar mu solal ko meneen mbubb. Bu nee ma solal ko meneen mbubb, la waa àjjana waxoon moom la dongay wax. Waa àjjana lu ñu wax? Malaaka yi dañoo ñëw ni leen yéen Yàlla nee na mi ngi leen di nuyu, Yàlla nañ ci suñu borom boole. Nee na daa bëgg a dolli seenu mbégte ak seeni teraanga. Ñu ne ko nun ku nuy dolli noonuy dollee, jéggal nu yóbbu nu àjjana, amatul wopp, amul faatu, amul wéradi, amul dara. Kon ku nuy dolli noonuy dollee. Mu ni leen da leen di dollee terale leen ngeen gis jëmmam. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada, ndolleenul àjjana mooy gis Yàlla. Kon bi sëñ bi ne damay solalaat safar meneen mbubb, ku ne da nga naan waaye sëñ bi moom suy dolli safar ji nan la koy dollee, ndax nag yi dafay des ba gannaaw màggal. Li may wax ñii xam nañ ko. Ñoom ñu sant Jaañ nañ ma jéggal. Fi mu toll nii pom ak ya xeetoog moom, ku ne xam na ni am nay jamono yombutoon, waaye loola da daan ñëw ba ca daara nga xam ne yow dana la wóor ni yow nii nga tàmbalee sax amul ku ko tàmbaleegun ñi ci ñi nekk ci biir dëkk bi. Kon loolu ab junj la di wane ni lu ñu war a fonk léppam la. Li ci des nag mooy Sëriñ Tuubaa ay daloom moo baree baree bari ba léeg-léeg mu summi loo xam da nga naan lii rëppagut. Lu ma bëgg a wax foofu mooy teraanga ji moo yaatu ba xaj ci bis yëpp. Mbooleem ñiy safar amu ci kenn koo xam ne bu bis ba ñëwee yaa ko cee man. Waaye bi ne xam nga sëñ Ibrahima Samb mi su ma mayoon am mbubb, nit ñi xamee ko mbubb ma, saa yu ma ko solee su ma dajeeg yow boo ma xoolee sa xel dem ci Ibrahim. Kon daloo bi nga am te maa ngi bañ a xóotal foofu, dama bañ mu sew, waaye li ma bëgg a wax daal mooy nañ jàpp ni sëñ Touba ay daloom daa bari. Léeg-léeg mu summi jumaa ji bi naan dañuy dindi marbo bi, booba jan jumaa nga xam mu am marbo, waaye bi naan nag nañ summiwaat mbubb mi, booba mbubb mim sol kenn amagu ko ba naan waaye nag boo nee dëgg la rappagut, waaye dara jaam maanaam dara jee sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Maa ngi guddal ci ruq boobu. Dafa am sëñ maa ngi li may wax defe naa yàgg naa koon wax muy dégg. Dafa am ay kilifa yu mos a jóge Njaay Mbuur, fekk mi ngi doog a yeesal barab bi. Sëñ bi yabal leen ci Sëriñ Njaañe Buso ni leen na leen ubbil barab bi ñu ziyaare. Biñ xoolee ni barab bi mel, biñ dellusiwaatee sëñ bi, am ku ni ca kilifa yooyu, am ku ni sëñ bi ah wolof de nee na ku def la nga man wàcc nga. Ni ko yow nag ku dem ca barab bee dana xam ne def nga la nga man kon wàcc nga. Daan ni ko waaye nag sunu borom la soob tabaraka wa taala mu indi sëñ Touba ci kaw suuf. Sunu borom it la soobit bi muy indi sëñ Touba da koo boolewaalewul ci kaw suuf lu tolloog dara jaam. Nga xam ni taar bu tolloog barabu sëñ Touba moo amut. Ni ko waaye nag li ci am solo mooy sa pas-pas xam nan ni taar bu mel noonu bu amoon fu mu mën a am ci àddina da nga ko jëli ñoo def ko ci. Kon pour won la ne sëñ Touba rek mooy ku Yàlla beddee noo xam ne moom coobere ma kenn xamu ci moom kii. Kon sëñ Touba dara jaam àgg na ci safar lépp mën naa mel ni bisu màggal. Li ci ñenn di jàmbat nag wax dëgg Yàlla gis nañ ci leneen lu ñu ko mënoon a jàmbat nag, gis nañ ko. Kon nag nañ bàyyi ña jubloo def loola, bàyyi leen ak seen pas-pas, ndax yan cay wax yu mel ne yu ca bokkut, même bu du woon safarit loola moom bokkut fenn. Lépp looy def tegoo ko ci defin wu rafet, loo man di def même bu doon julli sax la ngay def solo sa bareetut. Kon loolu bañ naa cee guddal lool, waaye nañ xam ni nit sañ na koo def, war ma moo yemut fenn. Sallallahu alayhi wa sallam mii Yàlla tëkkuwul benn jullit ci boo defee nangam ma yàq sa jëf faw, lu dul ci ñàkkee war ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Ya ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baad. La ma leen cey bañal mooy an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Damay bañ seen jëf yàqu te du ngeen ko yëg, te la leen koy yóbbee mooy ñàkk wormaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon worma yëmut fenn. Sëñ Tuubaa sañ nañ koo wormaal bépp worma boo xam ni Yàlla na ci xàqam. Guddal naa foofu te motu ko woon. Kon ci sëriñ bi ñu waxtaane ci wet goo xam ni danay xamewaat aslëf ci tawxiidi sëñ Tuubaa, te tawxiid mooy lépp. Baas bii ñu ne poto yii ñoo ko téye, su ci nekkutoon ab baas mënula tiim. Kon tawxiid moo yanu lépp. Ñu xool tuuti nag ci tawxiidi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa moo am tawféex ju toll ni bi ko tubaab yi jëlee di yóbbu, sañu ñëw bind ni da doon xëccoog ñun sunu nguur gi, da doon xëccoog ñun suuf si, da doon xëccoog ñun ay alal. Benn archive national loolu amu fa. Sëñ Tuubaa nag xam ni jamono dana ñëw, moo tax moom mu far wane ni li ma doon xëccoog ñoom mooy Yàlla. Damay gëm Yàlla doo ko gëm, dama koy wéetal doo ko wéetal, loolu moo ma booleeg ñoom. Axrajtumuni naatiqina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Am na tuuma joo xam ne dama naan Sénégal li muy yaatu yaatu, tuuma jooju kenn képp lañ ko fi tuumal muy Sëñ Tuubaa, muy tuuma yow daal nee nga Yàlla képp. Axrajtumuni naatiqina bi annani, day tubaab bi yéena ma fi jële wax ni annani, xam nga annani ci làkku arab bokkut ak man. Xam nga Ibrahima Samb yow dégg naa yaraf nangam, nga ne ma man la yow, nga ne ma man mii. Kon inna nii man ngeen wax ni Abdul ilahi, da ngeen ni ma jaamu Yàlla mooma. Ndax même boo demee ci ad dawlal mustaamira keroog bi ñu koy atte wala bi ñu koy laaj, dañ daan ko balagana anka kada wa kada, ñun dégg na ñu ne nangam ak nangam ci yow. Mu ni leen andi leen ki ko wax, su teewee danay xam al muhiq al mutil, ku ne ci lii ak ku ne ci lee. Nga xam ni moom sax du wax lu ko musal. Sëñ Tuubaa fi noonu li coow ndar li muy bari bari waxul lu koy musal moom. Xam nga ñun la yaa def nangam nga ni wooyi leen ki ko wax, néewoo du man, waaye wooyi leen ki ko wax, waxul lu koy tax a mucc moom. Kon li ko booleeg ñoom weesul annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Kon sëñ Tuubaa li ko booleeg ñoom du xëccoo alal, du xëccoo daraja, du xëccoog moomeel, du xëccoo suuf, du xëccoo suuf. Waaye lim doon mooy Yàlla képp a fii ne. Mu mel dañoo jommi ne ko ajaala laliha ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Wala du noonu? Den yàgg naa jaaxal nit ñi ñu ni jenn Yàllaa fi am. Mu ne nag loolu dong mën a am. Kon coow li jenn Yàllaa fi am moo indi wax ji. Ñu jàpp ni li ko tax a jóg mooy Cheikh Omar radiyallahu anhu ak Malick Ba, ñu gën ko miin ci Mabba, fañ jaaroon fi la jubloo jaar. Loola ci li tax fitna ji gën a jan, gën a xóot, gën a rëy, loola ca la bokk. Saytaane dem ruuxale ko nasraani ni leen jihaar lay fexe fii Sudaani. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa téere war ga. Fi noonu ñu bari ci li ñu xamul mooy même sëñ bi ñu ko yóbboo Ndar ba noppi ñëwaat nañ Mbàkke Bari di xool kër gi ba xam lu fi ne. Nga xam ne yóbbuñ ko rek rafet njortu ci ni gannaaw ñëw na léegi kon leneen du xew. Ñëwaat nañ ci kër gi lu ne xool nañ ko fa. Sëñ Mbàkke Buso mi ngi nettali ni ñi ñëwoon di xool si am na ci koo xam ne nee na ma yow de gisoon naa la, xàmmee woon naa la kii. Ma ne ko ah kay mën a woon. Kon ñoom yemuñ woon ci rek jël ko yóbbu, waaye li woon ci gannaawam sax bëggoon nañ koo jaxase far ko ba bu dellusee doo fekk dara. Moo tax borom daaru ku mat a sant la, ku mat a sant la. Taxaw na gannaaw sëriñ bi moom ñi fi nekkal ñëpp ay taxawaay yu rafet. Waaye ngir bañ a guddal, li neex ci nun murid yi mooy sëñ Touba li ko jotaleeg ñoom ba mu demee, saa yoo déggee ñu ne jotewaat nañ, loola moo leen jotale. Loolu lu neex la ci nun.
Am na benn su mu xëy samp ñeenti bantam def jàkkaam, ñu ñëw buddi ni ko la salata huna wala islam, julli xumu fu mu xew waaye du fii. Ab xuloo am, kon xuloo bi ci lu mu juddoo, damay julli wala damay samp jàkk. Da caa teg sax ni ko turidu an tafsuda alayna al jund, yow da ngaa bëgg a yàq suñ soldaar si. Sëñ bi xoolal kooku fi mu toll ci doye di ngëm, ban yow kii may tàggat da nga koo bëgg a yàq ci da ngaa bëgg mu xam julli, da ngaa bëgg mu nangoo julli. Pour moom kon loola mooy yàq ki muy tàggat. Xoolal suufi jikko jooju, xoolal ñàkk ngëm Yàlla boobu. Waaye loolu di ñu fàttali, di ñu delloo ci siira an nabawiya, ci dundu yonent bi ak saxaabaam, lu neex loo xam ne nun rekk ko am. Sëñ Touba lii mu def ba naan ko yow da ngaa nar a yàq soldaar si, feeñoon na ci Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakrin dafa xëy ni day gàddaay dem Xabasa. Ku di wax Ibnu Duxunnata daje moom ni ko yow dëkk bi doo ko génn, yow sag mbaax, sa jikko yu rafet doo génn dëkk bi. Dajale waa Quraysh kilifa yi ni leen kii moom maa ko féete woo, lu ko waaye def man la ko def, kon nag bu ko kenn laal. Abu Bakrin dem buntu këram def fa lu muy jullee. Ñu ñëw ci Ibnu Duxunnata daan ni ko ah sa waa ji kat fa nga ko yem la woon weesu na, léegi moom ca buntu ba lay jullee, sun gone yi ñoo ngi koy teg bët, sun jigéen ñoo ngi koy teg bët. Kon nahnu nataxawafu ala sibyaanina, ñun am nañ njaqare ci sun gone yàqu. Ndax Abu Bakrin ma ngay jàng alxuraan, ma ngay jooy, suñ ko gisee ëllëg ñuy jéem loola di ko jàng, loola day yàq suñ gone yi. Kon xoolal histoire ni mu dellu see ci loolu. Kon sëñ Touba tawxiitam ni mu ko doon sàmmee ci biir réew mi, bi mu nekkee ci biir bokk ak i xarit ak i taalibe, ba mu génnee ba gisul kenn noonu la ko doon sàmmee. Même bi muy dem waa Kokkeeg waa Ndar, intervention yi ñu doon def yëpp ngir bëgg rek waxtaan ak tubaab yi bañ bàyyi ko, lu mu wax: xallu bayni wa bayna rabbi fa innahu arafu bi minkum. Bu kenn dox sama diggante sama borom, génn leen sama diggante sama borom, ndax Yàlla moo ma leen gën a yërëm fuuf, te saa mbir dara ump ko ci. Kon bu ci kenn def intervention. Tawxiitam loolu feeñ na ca. Waaye bokk yi, nañ xool koo xam ni foo yendu nopp noon yi seeni bët mi ngi tegu ci sa jëmm, ba noppi nga ne ci seen biir te doo fa wax mukk lu lay musal. Loolu mooy lan? Daa dem ba ci seen biir daan ni laqad nazamtu lada man sallathu samadan min qul huwa allahu ma sharwaahu lam yabini lahu tadarratu fiikum mubghidan lakum ma lam tatuubu lahu wallahu qad shahida. Ni leen yéen de maa ngi seen biir, waaye ni leen wóor ni du ma xëy bëgg leen, du ma gontu bëgg leen, li fay yéen a ngi bañ Yàlla. Xam nga ñu bari dañuy jàpp ni arab lay bind, tubaab yi xamuñ ko. Waaye Merlin, Antoine Le Chef, koo ci laaj da nga xam ni tubaab yi ñu bari ñoo ci déggoon la ko arab. Ndax loolu li tax ñu mën a doxal liñ bëgg a doxal ci la bokk. Ndax man fahima lugata qawmin amina makrahum, làkku jàmbur boo ko déggee mën a mucc ci seeni pexe. Moo tax ñoom dañuy jàng làkku yi ba dégg ko. Xam nga dañoo wax ni séeréer bi dañuy waaji ati xirale, xuma ati xirale, ah ati xirale, waaye taxaw di xoole rek, amul lu jekki-jekki rek. Waaw, waaye booba bu déggoon séeréer kay bu nee ati xirale moom day daal di solu dàllam rek. Waaw, kon man fahima lugata qawmin amina makrahum, ñoom faw ñu dégg làkk wi, dañ koy bind, dañ koy wax. Waaye sëñ Touba ak tawxiid ca tukki ba yemut ci dajeeg nit di ko delloo ci Yàlla, waaye jamaat bi taxaw sax, jamaat làmp bi yëg, baas bi yëg, garab gi ba ci géej gi, kum dajal day jàpp ne daal yow da ngaa war a gëm Yàlla, ci tawxiid nga war a dellu si. Kooku weesu na liggéeyal Yàlla ci tawxiid ci nit. Luy loolu? Aya baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an tasliisi akrim bihi rabba fa kun zada tirabin Musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba liyashhad bi kawni abda man yaxfiru damba wa kawni xadima almustafa baxra ma yumba walishhad bi kawni dahra walishhad bi kawni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karrama aljamba. Kon taxaw ak géej gi sax naan ko yow géej, bul bokk ci ñuy wax ni inna Allaha thalithu thalatha, bul wax ni Yàlla ñett la mukk, Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, yaayam Yàlla la, déedéet, neel Yàlla keppe Yàlla yow géej. Laa tusallis, bul wax mukk ni Yàlla ñett la. Géej lay waxal, géej amuti nopp, amul ruux, bàyyi kowul ci lu am ruu, waaye teewul maa ngi jàq waqante moom ci ne ko gëmal Yàlla, wéetalal Yàlla, bul ni Yàlla ñett la. Ni ko sa baj-baji ji yëpp na ko lenn képp waral muy ragal Yàlla tabaraka wa taala. Waaye nag seedeel ma ni kenn ma moom muy Yàlla, benn xarit laa am muy sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp géej la ko waxal. Kon nit sofuta wax. Mu am lu raar loo xam ne li ma xam ci Alxuraan bariwul, waaye benn yónnente laa gis bu am jaar-jaar bu mel noonu. Sëñ Tuubaa laa xamaat ci nit koo ñaareel. Mooy yow nga ne ci ay circonstances, maanaam ay tolluwaay yu xat yu jafe, nit ñëw di wax ak yow, nga fàtte li ngay jànkuwante lépp, jëlaat Yàlla teg ci wet gi di lijjanti moom Yàlla ji ngeen séq. Loolu lu doy waar la. Damay indi yonent bi, indi sëriñ bi. Néew ma sëñ bi ab yonent la, waaye dama bëgg ni gis naa lu Yàlla sédd ab yonent sédd ko ko. Yuusuf dafa am ñëw ni ko dañoo gént, léegi nag nabbi'naa bi taawilihi inna naraka min al muhsinin. Ñun dañoo gént, dañoo bëgg nga firil nu ko. Xam nga ko daa laaj. Est-ce que Yuusuf dafa tàmbali rek di leen tontu ci laaj bi? Déedéet, dafa nekk nan ittabaatu millata abai Ibrahim. Dafa nekk naan ah man de sama diine yi bàyyi laa ne ak sama maam. Daan ni inni taraktu millata qawmin laa yuminuun billah. Diine ja nga xam ne sax ña ca nekkoon gëmuñu Yàlla, man loolu moom war naa ko gannaaw, man daal la diine ja sama baay nekk muy diine ju sell, ca loola laa ne. Daan leen arbaabun mutafarriquun xayr amillahu alwaaxidu alqahaar. Waaw yéen Yàlla yu baree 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 bare, Yàlla ju ne nga war koo diis soxla, Yàlla ju ne war laa lijjanti, ak jenn Yàlla lu ci gën a noppale. Kon xam nga ba léegi mi ngi leen di daawa, di leen delloo ci tawxiid. Moom laaj bi ñu ko laaj tontu ko de, nee la ko teg di wax ak ñoom ci Yàlla. Ba ca mujj gi nag mu doog naan xaaral ma tontu leen nag li ngeen may laaj. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu xamra. Daan ni ko yow kenn ki sa diggante buur bi daa yàqoon, waaye da nga fa delluwaat di ko defal la nga ko daan defal, kon yow sëb cër da nga ci jotaat. Ka ca des mu ne ko yow moom doo baax, affaire bi du baax. Kon xëyru rek tontu, waaye am na fu mu jaar ak ñoom. Loolu nag dafa dal Sëñ Tuubaa ci tukki bi, te lépp mbirum tawxiid la. Bi mu àggi Konaakiri, Sëñ Tuubaa ko nettali boppam, nee na dafa am kenn ku dugg ci gaal gi, nee na ab saalum saalum la. Nee na ni ma man damaa dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gi, waaye Gabon lañ lay yóbbu. Xam nga bu doon keneen naan ko Gabon, ndax sëñ bi nee na man turu Gabon ci kooku laa ko déggee. Sëñ bi bi muy génn ci réew mi xamul fu mu jëm, xamul fu mu jëm, ay bokkam xamuñ fu mu jëm, ay taalibeem xamuñ fu mu jëm. Mu am ko ne ko nag damaa dégg ñu ne Gabon lan la jëmee. Sëñ bi neew ko Gabon, neew fuy foofoog ndax sori naag, da koo teg nële, tàmbalee lijjanti waa ji ci lim ne ko damaa bëgg nga dénk ma, nekk ak waa ji Yàlla. Waaye moom fàtte na li muy jànkuwanteeg fi mu jëm ak lam fay fekk, moom yoonam ni ko ci loolu. Daal ni ko da nga ni ma dénk la, li ma lay dénk mooy foo mën a ne xamal ni Yàlla képp mooy Yàlla, Te it foo jëm fu dul Yàlla, bis dana ñëw nga xam ne jëm ci Yàlla képp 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 mooy nga ñaay. Fu waay jëm fu dul Yàlla, àllub kese la, doo fekk dara. Daane ko li ma la ciy dolli it mooy boo ne yaa ngi jëm ci Yàlla ba noppi it jël sallallahu alayhi wa sallam teg ne jàpp ni bokku ci te mooy bunt bi, bis dana ñëw nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam képp mooy xejub Yàlla. Kon moom laata muy lijjanti Gabon laa jëm ak fu mu doon ak ndax sori wut ak mbaa lii mbaa dana fa ñukk lépp di wax ak waay ci laa ilaha illallah. Xat-xat boobu nag Yuusufa laa gis mu ne ci kaso, ñu fekk ko fa di ko laaj naan ko suñu gént gi lii, mu ne fa ñukku gént ga di leen lijjanti ci wetu Yàlla ba sotti doog leen a tontu. Sëñ Tuubaa laa xam nag ku ko ñaareel ne ci biiru gaal jëm foo xamul fu mu doon, ñu la koy leer yow lijjanti woo lu mu doon luru di lijjanti, yow daal jàppal ci Yàlla te bàyyi leneen lu bokkut ak Yàlla. Loolu lu doy waar la ci tawxiidi sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Tuubaa mooy jaam boo xam ne lim lebal Yàlla, xam nga nag léeg-léeg wax day jafe, waaye sëñ Tuubaa moom lu mën a xew sallallahu alayhi wa sallam lay def muy la def muy sangam boo xam ni muhammadun al muxtaaru naxtaaru kawnana lahu xuddaman billahi moo li taqarrubi. Sëñ Tuubaa nanguwuta doon ci yonent bi lu dul ab surgaam. Kon am na foo xam ne bu fa xel jëm, ndax réew mi léeg-léeg day naqaree wax, waaye sëñ Tuubaa mooy jaam boo xam ni bi Yàlla ne aqridullaha qardan xasana, lebal leen Yàlla te fexe ba bor bi rafet. Li mu wax ni moom laa lebal Yàlla, musuma dégg ku ni moom la lebal Yàlla. Te nag day wax ju ñàng joo xam ne lebal naa ko Yàlla ba noppi ëllëg ñu yëg ni la nga waxoon dañ na, loolee daa rafetul ci mukallaf. Aqaratu rabbillaha kawni abdahu wa xadima abdillahi fi daarini. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla bi mu ne lebal leen ma leen laa ko lebal, mooy doon naa ab jaamam faw, duñ xëy mukk dara moom ma kurul Yàlla wala lenn. Sallallahu alayhi wa sallam it laa jàppe muy sang boo xam ne it saa yu ma xëyee nekkal ko ca naaj wa. Point, jeex na. Kon sëñ Tuubaa musuñ koo gis muy xëyal ku dul sallallahu alayhi wa sallam, waaye musuñ koo gisin mu nangul kenn ku bokkut ak Yàlla tabaraka wa taala. Nee na nag yaar yooyu laa lebal Yàlla. Yàlla nag ab jaam mënu koo lebal yaar yu gën yooyu, mu mënta nekk ci àddina. Aqaratu rabbillahi kawni abdahu wa xadima abdillahi fi daarin. Bisam bii, ah, waxtu waa ngi kii de, te noo jàll ci beneen xaaj bi. Waaye kon ma daaneel bii. Waaye nag alhamdulilah, ci ñoo ngi ci safarul xaraaj, ci safarul xaraaj lañ ne léegi, nekkatuñ ci safarul xuruj. Safarul xuruj mooy ma ngay dem, safarul xaraaj nag mooy léegi mi ngi retiré. Sama classe bu bëgg xaalis léegi yónnee nañ la wéef nangam, yaa ngi koy jëli. Léegi ci safarul xaraaj la toll, waaye génn xuruj. Loolu nag alquran dafa indi aaya boo xam ni dalay won sëñ Tuubaa ci taswir ko, muy portrait boo xam ni da nga naan kii daal sëñ Tuubaa. Xare dafa jot, gaa ñi war a dem, ñu naa inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum. Ñee day geetaru nañ ba jekk, ay ku fa dem lëf fekk la fa, te nga bañ a dem. Loolu mooy ak génnam dem, te nga fee bañ a nekk naan Yàlla lii Yàlla laa bay joteeg ñoom. Mu ne loolu rek lay wax. Kon faxshawhum, waaye fa zaadahumu imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Ñoom ñu ne liñ wax képp la ñuy wax te danañ dem, te Yàlla képp lañ teg seen kanam. Gis nga xasbuna allahu wa ni'mal wakil jooju ngay seen ajjuma ji nga xam ne gaaw bi ci la sëñ bi war a xëy dem Ndar wuy ji, taalif na ci xasida xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Xamitu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Bis boobu la ko taalif, sëñ Malayin moo ko wax ci Irwaaw Nadim. Kon wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Léegi nag bañ demee ba xare ba, bañ demee ca xare ba ba dellu si, lu xew mooy fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl lam yamsashum suu wattabau ridwan allah wallahu zu fadlin azim. Nee na dem nañ ca xare ba ba ñëw te xureekuwuñ. Sëñ Tuubaa xureeku na. Xam nga dani tirsi an il igraqi wal kuluumi Mahabbati madinatal ulumi. Li ñuy séddale, li ñuy séddale nañ ko téye ba ma noppi, téye ko. Dégg nga? Tirsi anil igraqi wal kulumi mahabbati madinatal ulumi. Sëñ Tuubaa dugg na ci gaal, dem ci biir ñu yori xeej ak ngànnaay yu ko gën a soxar. Mu ni dem naa ba ñëw labuma, xam na ni labut, bu laboon du dellu si. Nee na amu may jam-jam, aw yaramam kenn mu see nett lu mel noonu. Waaye sëñ Tuubaa wax ji weesu na foofu. Labuma, amu may jam-jam, weesu na maanaam kaw mi, maanaam biir mi mooy lu ne Yàlla defal na ma ko, cër bu ne am naa ko, waaye labuma ci bànneex, labuma ci lu bakkan bëgg, labuma ci lu seytaane bëgg, labuma ci lu ba àddina bëgg. Waaye am may jam-jam mooy def ma lu ma sariya di jame ba ngay xool sama yaram gis si xoos-xoos boo xam ne nga naan sariya moo ma xoos fii. Ak dundam, dund gu ni rafete, Yàlla képp a ko am te moo ko ko jox. Kon sañ nañ ni jërëjëfe Yàlla sax ci loolu, ndax it nit day sant. Gis nga sëñ Touba lim am ci yonent bi bay sant, di sant Yàlla ci yonent bi, nun ñi ko Yàlla booleel am nan lu tol noona ci moom. Kon num sant Yàlla ci yonent bi rek war nañoo sant Yàlla noonu ci moom. Sëñ Touba toujours ay waxam loo farata la. Xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Kon Yàllaa ni farata la. Xeet yin koy génne dama koy tënk rek, yin koy génne fun sukkandiku ba ni ci xeet yi lañ ko war a génne. Abu Burdata dafa wax ni Muaz moo ma nettali, moo Abu Musa al Ashari ñoo ni ma yonent bi dañoo yónni Yemen ni nu buñ demee nañ xamal nit ñi seen mbirum diine. Daldi nag mu digal leen an laa yaaxudu as-sadaqa illa min hadihi al arbaa, ni leen nag asaka bu leen ko jël ci alali nit ñi ci seen mbay ya lu dul yenti xeet: alxinta, alchair, altamr, alzabib. Mooy kon li ñuy wax bele ak shair ak raisin ak tàndarma. Kon ñoom nee na ñeent yi la leen yonent bi waxoon. Kon lu fi indi nag fuqaha yi ban naan 20 xeet léegi ci ñeent ñu dem ba ni léegi 20, lu indi loolu? Kon fuqaha yi danoo wuute ci xeet yi nga xam ne ci lañ war a génne azaka. Boroom xam-xam yi nekk ci mazhabu Malik ñoom dañoo xàjjale meññiit akum mbay. Ñu ni meññiit moom mënuñ caa jël asaka lu dul yaar yi yonent bi cité woon ci xadis boobu, mooy raisin ak tàndarma. Kon suñ réew mi ku fi am ay mango wala ay raisin wala pomme wala yu demee noonu, jàppal ni ba léegi boo wax boroom xam-xam yi mooy yooyu moom bokkul ca yaar yee, doo ko génneel asaka. Pepp mi nag fee ñaari pepp lañ fa tuddoon, léegi nag ñoom ñu dolliwaat ci juróom muy juróom-ñaar. Alxinta la yoo xoon ak ash-sha'ir ca lee, ñu dolli ci as-sult, ad-durra, ad-duxn, al urz, al alas. Kon ñoom dolli na ci juróom-ñaar, juróom yeneen muy juróom-ñaar. Alas sax dañ koy firee sun téere wolof yi dugub bi picc, waaye dugub la joo xam ne Sanaa ul Yemen, Yemen nord, Yemen sud, moo ñaari Yemen yooyu frontière kii ak Makka, Arabie Saoudite, ñoom ñoo ko daan dunde al alas. Waaye yi des nag mooy ay mboq, suuna, saaño yooyu. Kon ñoom xiyaas nañ ca yaar yi yonent bi tuddoon ba gis ni yii seeni bokk lañ, ban def ko léegi muy juróom-ñaar. Bu doonee sëbi it xëy na mag ñoo koy gën a xam sëbu nangam sëbu nangam, waaye donte mat na juróom-ñaari sëbit, loolu lépp nañ xam ni azaka war na ca. Mu des nag problème mu gerte. Gerte Xëy na mazhabu Malik ñoom dañ cee bëriwul ay wax, waaye nag imaam Ahmad dafa am benn riwaaya bu mu indi boo xam ne daanaka mazhabu Malik ca lañ xaw a. Waxtu wujubi zaka fi lxabbi wa tamr. Sa pepp mii ngay bay, sa toolu suuna bi, sa toolu tàndarma bi, kañ la ci azaka di war? Boroom xam-xam yi dañoo wuute kañ lay war, waaye boroom xam-xam yi ci biir mazhabu Malik, ku ci dul Ibnu Arafa, ku ci dul Ibnu Arafa d'accord na ci ni pepp mi bu dijjee, ifraakul xab leen di wax, pepp mi bu dijjee asaka war na. Meññet mooy tàndarma bi bu tàmbalee neex, asaka war na. Ak it nag wal amni alayhi min al fasad, mooy mu wóor la tool bi moom bu àndeek coobare Yàlla moom dana àgg fa mu jëm, waaye du yàqu. Xam nga am na ndox fu muy bàyyi tool doo rafet njort dana àgg, waaye kon mbay mi, pepp mi toll na foo xam ne da lay wóor ni moom bu taw bi taxawoon it, bu àndeek coobareel Yàlla mbay mi dana mucc. Boobaa danaa la yow léegi asaka war na la. War na la nag bokkut ak war nga ko daal di génne léegi léegi, bokkut ak loolu. Kon bu ne ifraakul xab bi mooy tiibuhu wa istignaauhu an saqi, mooy neex na te bu ko ndox laalaatul woon it du tey dana àgg fa mu jëm. Wa in baqiya fi l ard li tamaami tibihi, ak donte war naa amaat ci kaw suuf si tuuti pour mën a gën a muus moom gerte gi, wala pepp wi gën a ñor, donte loolu am na ci, danaan rek moom waxtoom jot na léegi. Waaye nag génn gi moom ma nga ca nag ba mu wow, nga war a dem góobi wala nga war a dem déq ci. Bu boobaa nag foofa mooy heure ba nga xam ne ndax lépp mooy wa atu xaqahu yawma xisaadihi. Li nga bayit ndax nu mu toll rek asaka war la ci? Déedéet, faaw mu mat an nisaab. Nisaab mooy li ñuy wax xamsatu aw suq. Loolu it xadis moo ko tënk. Dafa am xadis bu wax ni laysa fi ma duuna xamsa aw suq min tamrin wala xaba sadaqa. Nee na ku amul lu mat juróomi wasxu azaka waru la, moo xam tàndarma nga amee, moo xam am pepp nga doon bay. Wasxu nag bu ko waxee luxa, li muy firi ci lakku arab mooy xamlul bair, maanaam sëfub gëléem lay firi. Waaye nag bu doy liñ koy firee nag ci buntub azaka mooy 60 saa. Sa ñeenti loxo mooy ñeenti mudd, ñeenti mudd yooyu mooy benn saa. Saa boobu ba muy 60 mooy benn wasqu. Kon soo nee sama ñeenti loxo maa ngi koy xayma ci 2 kilo, 2 kilo ba muy 60 yoon 120 kilos la. Loolu soo ko defee juróomi yoon muy nekk 600 kilos. Waaye foofu nag natt lañuy wax, waxuñ peese, waxuñ peese, natt lañuy wax. Moom it nañ ko gàttal, ñu agsi ci tuxal azaka. Est-ce que dagan na? Ndax mën naa nekk? Dañoo wax ni azaka yaa ngi ko war a joxe bi mawdiil wujub, ci barab bi mu waree. Mooy fan? Mawdiul xarf, fi mbay mi ne, mawdiul machi, fi jur gi ne. Mu des lan? Mu des xaalis. Xaalis nag yow fa nga ne, yaa ngi dëkk Touba di bayee Saloum, mbay mi fu mu ne? Saloum, fa la asaka ja waree. Yaa ngi dëkk Touba, say naga nga Jolof, fa la asaka waree. Yaa ngi dëkk Touba, sab xaalis nga Ndakaaru, asaka Touba la la waree. Kon mbay mi, jur gi ca barab ba, xaalis bi nag yow fi nga ne. Mooy li Cheikh Xali wax ni wa tafriqatuha bi mawdii lwujub wa huwa mawdiu alxarf wal machiya, daani wa mawdiu lmalik nag fi l ayn. Tuxal gi dagan na, waaye nag sañoo koo génne 70 kilomètre ak ñaar yi la wër, ndax asaka ci dig digal boobu la la war. Sañoo koo génne di ko yóbbu feneen. Xëy na ki dëkk Ndakaaru, dëkk fu mel ni Almadi, mën naa am quartier bi mu ne gisu fi soxla asaka, kon booba faw mu génne ko foofu. Moo tax tuxal googu ñu wax ni Omar dafa yabaloon Muaz Yemen. Kon Yemen dafa mel ni Muaz dem na fa ñaari yoon. Dégg ngeen wolofalu kii Muaz boobu.
Waaw, bi ko fi yonent bi yebalee te fekk bi yonent bi génn àddina mu fekk fa Muaz, mooy wala falu Yemen bi, da ngeen ko ma ngoog, ab jarbaatam la sëñ, maanaam sëñ Mahmoud Sow moo ko taalif. Dee du sëñ Moussa Mahmoud Sow moom kànkee dib sët ci bokki bayti ya. Ana sëñ Saliou ka xam naa dina ci xam dara. Ma ngoog, dégg nga. Kon Omar dafa yebal Muaz ni ko demel Yemen, mu dem fa asaka jot, mu tibb asaka yónnee Omar. Kon toxal am na. Fa ankara ali Omar, Omar ni ko déedéet, ni ko loolu jaadu. Daan ni ko lam ab'athka jaabiyan wala axida jizya, yebaluma la Yemen ngay jël asaka wala nga leen di laaj galak, mooy impôt wala ay taxe. Walakin ba'athtuka li ta'xuda min agniyaai nnaasi fa tarudda ala fuqaraihim. Dama laa yónni ngir nga jël asakay ña woom la jox ñoo amut. Loolu laa la fa yónnee, waaye yónnee wu ma la fa tuxal asaka ji di indi. Muaz tontu ko ni ko ma ba'athtu ilayka bi shay wa ana ajidu man yaxuduhu minni. Muaz ni ko asaka jii ma la yónnee gisuma fa ko ko soxla, joxe naa ba fuqaraa yëpp ku ne am nga loo jàpp, lii dafaa des xam ma ko ma koy jox, moo tax ma yónnee la ko. Suñ réew mi bu nos woon ñu àgg foofu, bu nos woon daneen dem ba azaka day génne gox sàngam dem barab sàngam, waaye nag gannaaw nosuwut ci lu mel ni rek la ñuy mën a wéy. Omar ibn Abdul Aziz andil nañ ko azaka mu jógee Xurasaan côté Iran, mu ñëw ba Sham, waaye day nañ ko delloo. Kon loolu lépp day wane ni kon azaka buñ koy tuxal nañ ko tuxal ci loo xam ne lu xel nangu la. Xanaa sëñ Malick kon ma daaneel rek ci manees naa boole ay mbay, waaye nag yu xeetoo. Am nga toolu xamxu, shair, sult, yooyu ay xeet lañ. Bu fekkee boo leen boolee danañ mën nisaab, boole leen te génn ca nisaab, ndax lépp wenn xeet la. Waaye boo bayoon toolub ceeb, toolub mboq, toolub dugub, boo leen boolee dana mat nisaab, waaye nag benn matu ko ci, boo maanaam bu beroo asaka waru la, ndax loolu kenn ku ne ak xeetu boppam la. Xam naa waxtu buñ ko mayoon ñu àgg ci dangaa bay tool bii, bay tool bii, góob bu njëkk ba dem bayaat beneen tool. Bu boobaa tool bii nga xam ne moo ne ci digg bi, ndax mën naa fekk bu njëkk ba, ndax mën naa fekk bu ñetteel ba, waaye loolu day xaw a gudd moo tax ñu kii. Waaye kon noo ngi jéggulu li ci dolleeku lépp mënoon naa ñàkk. Sëñ Ibrahima wax na leen, xanaa li ma ciy dolli mooy sëñ Malick moom wax dëgg yàlla maa ngi koy wax sëñ Jóob mii ni ko moom lii lu ma ci fekkit ma yanu ko ci guddeegeeg nangam nangam, ndax kenn gënu koo yelloo ci man lu mel nii. Sàkkul na ko ku ne ci man, waaye kenn gënu koo yelloo ci man lu mel nii. Kon man maa ko war a sant, maa ko war a sant, ndax dëkk bi dégg naa mbaax gi, nit ñu baax ñi fi ne, ñu am ngërëmi sëriñ bi, te bu du dara yi sëñ Saliou seen waaye bopp la. Kon waroon naa fee ñëw ngir yu baree bari, waaye nag dari léeg-léeg wax doo ko jekku, léeg-léeg day am da ngay ñëw wax mu yomb, léeg-léeg nga ñëw wax du yomb. Moo tax tey rek xam nga rek nu mu noonu bindoo, xëy na taw te meeg yëf yëfaan yi ak xaw a mel ni ku yàkkamte, moo tax li ma war a wax waxuma ko, ni mu war a mel melu na. Waaye kon ñuy jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu.
Seen màggal dafay neex ak Saloum Café Touba askan wi. Diiru safar gi lu ngeen yittewoo ci café jàppandi na ci Saloum Café Touba askan wi. Café gu neex ta set fii la fekk baax. Ak Saloum Café Touba askan wi moo leen di gunge ci màggalu Touba gi. Ana ñiy def ay safar, yéen ñiy teeru màggal gi, ana muriti Serigne Touba Xaadim Rasul yi, murit café ak Saloum Café Touba askan wi moo leen gën a jege ci màggalu Seexul Xaadim gi. Kon gaawtu leen ngeen jokkoo ak ñoom, def seeni commande fa ngeen nekk ñu indil leen ko, lépp nag ci jàppandaluk liggéey bi. Ak Saloum Café Touba askan wi, ay ndaw yu man seen liggéey, man lool seen def-def, set sell, mën a maslaa ak doomu aadama. Kon nag ci wàccaayu màggal Touba gi, Saloum Café Touba askan wi moo leen ci gunge. Kon nag def leen seen commande ñu livrer leen ko gratuite. Saloum Café Touba askan wi, soo bëggee café bu am jar am nañ ko, soo bëggee café bu naturel amul jar am nañ ko. Kon nag jokkoo leen ak ñoom. Saloum Café Touba askan wi, Parcelles Assainies, marché unité.
17, téléphone 78 155 27 37, Dakar 77 373 79 07. 18 safar, Grande Magal de Touba. Saloum Café Touba askan wi mooy ñaanal xalif général des mourides Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني على ماهر مع الأبس والسفر.